Bismillah, son excellence, sa majesté.
Mais Pawlish, yow maa ngi dégg ci dëkk bi yaa ngi wax di këpp këpp bët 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 bët, maa ngi lekk sama màdd parce que dama laa tuddee xar nga mer. Ah, xaw ma li nga wax ak loo waxul nag. Yow moom jaar laa lay boole jaar. Yaayu seexi lay woo mu lijjanti sa problème. Léegi Pawlish, maa ngi yow ku ci war a baal sa morom.
Moment bi ñu toll.
Waxuma ma dama ne gaawal.
Moment bi.
Waaw.
Man maa war a baal bu dëgg dee kay ah.
Maa ngi yow ku ci war a baal sa morom.
Ci jamono jii ñu toll kon nii tey maa war a baal de baax.
Sénégal, maag kii ñoo bokk ndey ak baay, dañ doon foo rek, dañ doon foo rek. Xam nga Pawlish nee na leen moom du fay ilaa yow mi diin. Man d'accord moom fay. Pawlish du fay, su paree ci man day song keneen bu ñuy foo rek. Mais gis naa ne sax ñu ñi ñaa ngi koy menacé, am na ñoo xam ne ñu ngi koy def menace de mort. Mais yéen bu ngeen dóoree Pawlish, ñenn ñi, Pawlish sama doom la, bu ngeen ko dóoree man ngeen sonal. Kii ma rek la bëgg, xolam bi boo ko ubbee waale rek ci nekk.
Kese.
Ma xamal leen ni xaru tabaski la ma indi léegi léegi dama ko may. Ah, yéen tamit bu leen ko mere.
Sénégalais yi, damaa bëgg ngeen damaa waxoon benn wax te yéen peut-être ngeen weddi ko. Lu ma xew ci àddina, kenn laa mën a laal bu tàkk, moom laa mën a laal bu gën a tàkkaat. Mu bonuma, xaw ma lu ñaaw, duma def lu ñaaw, duma jëfe jëfi gu ñaaw, parce que xamalu ma ko lu ñaaw ci àddina. Mais dama la xool xelu Sénégalais yi ñoom fu ñu toll ci Wally wala fu ñu toll ci man. Xam naa ne Wally ngeen gën a bëgg parce que non, xam non, yow lañ gën a bëgg.
Non, bu leen bàyyi seen
Non mais non, man ay xeetu lu ne, ay kilifa yu ne woo. Waaye Lu ne jot naa ko, lu ne, lu ne, lu ne, mais man xaw ma lu bon, laay duma def lu bon.
Menace de mort sax jël nga ko.
Lii dama doon xool PC, dama doon xool Sénégalais yi. E tey tudde e tu sei furbo, io non sono scemo. Sono trop intelligente. Dama intelligent, c'est trop. Te kii ko laal tàkk. Moo tax ma jublu ci moom. Keneen ku ma laal damay fay. Ba ma xamee ni maa ngi commencé lu ma accéléré ko jublu ci moom.
Wala xar bi ma dina lool.
Indi naa may nag, mi ngi may wutal oto, oto la may wëral nii di ma ko may. Oto bi mu jëloon ci man. Jëloo oto de.
Ah.
Jëloo oto de.
May naa oto ñetti yoon.
May na oto ñetti yoon.
Musuma jël sa oto.
Mosoo jël sa di nga oto bi yow naan da koo jël ci man. Jëloo ko ci man, sama oto bi moo yàgg. Ma bëgg koo changé. Moo tax ma jaaree foofu jooy. Te Sénégal yi maa kii. Mu roog suukar la. Maa koy suubal mu suul ma, xam naa ne maa koy di ko suul.
Jërëjëf, leer na bari na, jërëjëf.
Dégg nga.
Mbokk Sénégal, jërë ngeen jëf, ñu ngi am kontaan ak mbégte ñëpp, Yàlla ñëpp am jàmm. Pawlish tuub na, Pawlish tuub na, jéggalu na, président jéggal na ko, jàmm am na, jërë ngeen jëf.
Non, non, ada Omar.
Waaw.
Man maa ko baalu.
Yaa ko baalu.
Waaw, parce que nag maa ko tuddee xar nag, sama xarit la nag.
Waaw.
Mais nag teg teg.
Bismillah, son excellence, sa majesté.
Mais Pawlish, yow maa ngi dégg ci dëkk bi yaa ngi wax di këpp këpp bët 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 bët, maa ngi lekk sama màdd parce que dama laa tuddee xar nga mer. Ah, xaw ma li nga wax ak loo waxul nag. Yow moom jaar laa lay boole jaar. Yaayu seexi lay woo mu lijjanti sa problème. Léegi Pawlish, maa ngi yow ku ci war a baal sa morom.
Moment bi ñu toll.
Waxuma ma dama ne gaawal.
Moment bi.
Waaw.
Man maa war a baal bu dëgg dee kay ah.
Maa ngi yow ku ci war a baal sa morom.
Ci jamono jii ñu toll kon nii tey maa war a baal de baax.
Sénégal, maag kii ñoo bokk ndey ak baay, dañ doon foo rek, dañ doon foo rek. Xam nga Pawlish nee na leen moom du fay ilaa yow mi diin. Man d'accord moom fay. Pawlish du fay, su paree ci man day song keneen bu ñuy foo rek. Mais gis naa ne sax ñu ñi ñaa ngi koy menacé, am na ñoo xam ne ñu ngi koy def menace de mort. Mais yéen bu ngeen dóoree Pawlish, ñenn ñi, Pawlish sama doom la, bu ngeen ko dóoree man ngeen sonal. Kii ma rek la bëgg, xolam bi boo ko ubbee waale rek ci nekk.
Kese.
Ma xamal leen ni xaru tabaski la ma indi léegi léegi dama ko may. Ah, yéen tamit bu leen ko mere.
Sénégalais yi, damaa bëgg ngeen damaa waxoon benn wax te yéen peut-être ngeen weddi ko. Lu ma xew ci àddina, kenn laa mën a laal bu tàkk, moom laa mën a laal bu gën a tàkkaat. Mu bonuma, xaw ma lu ñaaw, duma def lu ñaaw, duma jëfe jëfi gu ñaaw, parce que xamalu ma ko lu ñaaw ci àddina. Mais dama la xool xelu Sénégalais yi ñoom fu ñu toll ci Wally wala fu ñu toll ci man. Xam naa ne Wally ngeen gën a bëgg parce que non, xam non, yow lañ gën a bëgg.
Non, bu leen bàyyi seen
Non mais non, man ay xeetu lu ne, ay kilifa yu ne woo. Waaye Lu ne jot naa ko, lu ne, lu ne, lu ne, mais man xaw ma lu bon, laay duma def lu bon.
Menace de mort sax jël nga ko.
Lii dama doon xool PC, dama doon xool Sénégalais yi. E tey tudde e tu sei furbo, io non sono scemo. Sono trop intelligente. Dama intelligent, c'est trop. Te kii ko laal tàkk. Moo tax ma jublu ci moom. Keneen ku ma laal damay fay. Ba ma xamee ni maa ngi commencé lu ma accéléré ko jublu ci moom.
Wala xar bi ma dina lool.
Indi naa may nag, mi ngi may wutal oto, oto la may wëral nii di ma ko may. Oto bi mu jëloon ci man.
Jëloo oto de.
Ah.
Jëloo oto de.
May naa oto ñetti yoon.
May na oto ñetti yoon.
Musuma jël sa oto.
Mosoo jël sa dégg nga oto bi yow naan da koo jël ci man. Jëloo ko ci man, sama oto bi moo yàgg. Ma bëgg koo changé. Moo tax ma jaaree foofu jooy. Te Sénégal yi maa kii. Mu roog suukar la. Maa koy suubal mu suul ma, te xam naa ne maa koy di ko suul.
Jërëjëf, neex na bari na, jërëjëf.
Dégg nga.
Mbokk Sénégal, jërë ngeen jëf, ñu ngi am kontaan ak mbégte ñëpp, Yàlla ñëpp am jàmm. Pawlish tuub na, Pawlish tuub na, jéggalu na, président jéggal na ko, jàmm am na, jërë ngeen jëf.
Omar.
Waaw.
Man maa ko baalu.
Yaa ko baalu.
Waaw, parce que maa ko tuddee xar nag, sama xarit la nag.
Waaw.
Mais nag teg teg.
Bismillah, son excellence, sama majesté.
Mais Pawlish, yow maa ngi dégg ci dëkk bi yaa ngi wax di këpp këpp bët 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 bët, maa ngi lekk sama marde parce que dama laa tuddee xar nga mer. Ah, xaw ma li nga wax loo waxul nag. Yow moom jaar laa lay boole jaar. Yaay seexi lay woo mu lijjanti sa problème. Léegi Pawlish, maa ngi yow ku ci war a baal sa morom.
Moment bi ñu toll.
Waxuma ma dama ne Waaw.
Moment bi. Man maa war a baal bu dëgg dëgg
Maa ngi yow ku ci war a baal sa morom.
Ci jamono jii ñu toll kon nii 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 tey maa war a baal baax.
Sénégal, maag kii ñoo bokk ndey ak baay, dañ doon foo rek, dañ doon foo rek, xam nga. Pawlish nee na leen moom du fay ilaa yow mi diin. Man d'accord moom fay. Pawlish du fay. Su paree ci man day song keneen. Dañuy foo rek. Mais gis naa ne sax ñi ñaa ngi koy menacé, am na ñoo xam ne ñu ngi koy def menace de mort. Mais yéen bu ngeen dóoree Pawlish, ñenn ñi, Pawlish sama doom la, bu ngeen ko dóoree man ngeen sonal. Kii ma rek la bëgg, xolam bi boo ko ubbee Wally rek ci nekk.
Kese.
Ma xamal leen ni xaru tabaski la ma indi léegi léegi dama ko may. Ah, yéen tamit bu leen ko mere.
Sénégalais yi, damaa bëgg ngeen, damaa waxoon benn wax te yéen peut-être ngeen weddi ko. Lu ma xew ci àddina, kenn laa mën a laal bu tàkk, moom laa mën a laal bu gën a tàkkaat. Bonuma, xaw ma lu ñaaw, du ma def lu ñaaw, du ma jëfe jëfi ju ñaaw, parce que xamalu ma ko lu ñaaw ci àddina. Mais dama la xool xelu Sénégalais yi ñoom fu ñu toll ci Wally wala fu ñu toll ci man. Xam naa ne Wally ngeen gën a bëgg parce que non, xam non, yow lañ gën a bëgg.
Non, bu leen bàyyi seen
Non, mais non, man ay xeetu lu ne, ay kilifa yu ne woo.
Waaye menace de mort sax jël nga ko.
Lu ne jot naa ko, lu ne, lu ne, lu ne, mais man xaw ma lu bon. Laay du ma def lu bon. Lii dama doon xool PC, dama doon xool Sénégalais yi. Et tey tuddee et tout c'est furbo, io non sono scemo. Sono trop intelligente. Dama intelligent, c'est trop. Te kii ko laal tàkk. Moo tax ma jublu ci moom. Keneen ku ma laal damay fay. Ba ma xamee ni maa ngi commencé lu ma accéléré ko jublu ci moom.
Wala xar bi ma dina loolu.
Indi naa may nag, mi ngi may wutal oto, oto la may wëral nii di ma ko may. Oto bi mu jëloon ci man. Jëloo oto de.
Ah.
Jëloo oto de.
May naa oto ñetti yoon.
May na oto ñetti yoon.
Musuma jël sa oto.
Mosoo jël sa dégg nga oto bi yow naan da koo jël ci man. Jëloo ko ci man, sama oto bi moo yàgg. Ma bëgg koo changé. Moo tax ma jaaree foofu jooy. Te Sénégal yi maa kii. Mu roog suukar la. Maa koy suubal mu suul ma, te xam naa ne maa koy di ko suul.
Jërëjëf, neex na bari na, jërëjëf.
Dégg nga.
Mbokk Sénégal, jërë ngeen jëf, ñu ngi am kontaan ak mbégte ñëpp, Yàlla ñëpp am jàmm. Pawlish tuub na, Pawlish tuub na, jéggalu na, président jéggal na ko, jàmm am na, jërë ngeen jëf.
Omar.
Waaw.
Man maa ko baalu.
Yaa ko baalu.
Waaw, parce que maa ko tuddee xar nag, sama xarit la nag.
Waaw.
Mais nag teg teg.
Bismillah, son excellence, sama majesté.
Mais Pawlish, yow maa ngi dégg ci dëkk bi yaa ngi wax di këpp këpp bët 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 bët, maa ngi lekk sama marde parce que dama laa tuddee xar nga mer. Ah, xaw ma li nga wax loo waxul nag. Yow moom jaar laa lay boole jaar. Yaay seexi lay woo mu lijjanti sa problème. Léegi Pawlish, maa ngi yow ku ci war a baal sa morom.
Moment bi ñu toll.
Waxuma ma dama ne Waaw.
Moment bi. Man maa war a baal bu dëgg dëgg
Maa ngi yow ku ci war a baal sa morom.
Ci jamono jii ñu toll kon nii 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 tey maa war a baal baax.
Sénégal, maag kii ñoo bokk ndey ak baay, dañ doon foo rek, dañ doon foo rek, xam nga. Pawlish nee na leen moom du fay ilaa yow mi diin. Man d'accord moom fay. Pawlish du fay. Su paree ci man day song keneen. Dañuy foo rek. Mais gis naa ne sax ñi ñaa ngi koy menacé, am na ñoo xam ne ñu ngi koy def menace de mort. Mais yéen bu ngeen dóoree Pawlish, ñenn ñi, Pawlish sama doom la, bu ngeen ko dóoree man ngeen sonal. Kii ma rek la bëgg, xolam bi boo ko ubbee Wally rek ci nekk.
Kese.
Ma xamal leen ni xaru tabaski la ma indi léegi léegi dama ko may. Ah, yéen tamit bu leen ko mere.
Sénégalais yi, damaa bëgg ngeen, damaa waxoon benn wax te yéen peut-être ngeen weddi ko. Lu ma xew ci àddina, kenn laa mën a laal bu tàkk, moom laa mën a laal bu gën a tàkkaat. Bonuma, xaw ma lu ñaaw, du ma def lu ñaaw, du ma jëfe jëfi ju ñaaw, parce que xamalu ma ko lu ñaaw ci àddina.
Mais dama la xool xelu Sénégalais yi, ñoom fu ñu toll ci Wally wala fu ñu toll ci man. Xam naa ne Wally ngeen gën a bëgg parce que non, xam non, yow lañ gën a bëgg.
Non, bu leen bàyyi seen
Non, mais non, man ay xeetu lu ne, ay kilifa yu ne woo.
Waaye menace de mort sax jël ko.
Lu ne jot naa ko, lu ne, lu ne, lu ne, mais man xaw ma lu bon. Laay du ma def lu bon. Lii dama la xool peese, dama la xool Sénégalais yi. Et tey tuddee et tout c'est furbo, io non sono scemo. Sono trop intelligente. Dama intelligent, c'est trop. Te kii ko laal tàkk. Moo tax ma jublu ci moom. Keneen ku ma laal damay fay. Ba ma xamee ni maa ngi commencé lu ma accéléré ko jublu ci moom.
Wala xar bi ma dina lool.
Indi naa may nag, mi ngi may wutal oto, oto la may wëral nii di ma ko may. Oto bi mu jëloon ci man. Jëloo oto de.
Ah.
Jëloo oto de.
May naa oto ñetti yoon.
May na oto ñetti yoon.
Musuma jël sa oto.
Musoo jël sa dégg nga oto bi yow naan da koo jël ci man. Jëloo ko ci man, sama oto bi moo yàgg. Mu bëgg koo changé. Moo tax ma jaaree foofu jooy. Te Sénégal yi maa kii. Mu roog suukar la. Maa koy suubal mu suul ma, xam naa ne maa koy di ko suul.
Jërëjëf, neex na bari na, jërëjëf. Mbokk Sénégal, jërë ngeen jëf, ñi ngi am kontaan ak mbégte ñëpp, Yàlla ñëpp am jàmm. Pawlish tuub na, Pawlish tuub na, jéggalu na, président jéggal na ko, jàmm am na, jërë ngeen jëf.
Non, non, ada, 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 Omar.
Waaw.
Man maa ko baalu.
Yaa ko baalu.
Waaw, parce que maa ko tuddee xar nag, sama xarit la nag.
Waaw.
Mais nag teg teg.